Aca gaay yi, mu ngi noonu, appel kase la. Waaw, Zal et Ouzin, ah waaw, kii nag ma bëgg a woo nii.
Bu baax bi, waaw.
Waaw, kii ñu bëgg a woo nii nag, gayan benn gayan bu tàng la, mooy loolu noonu. Déglu leen ma ak moom.
Zal, kooku mooy Zal gayan.
Aca gayan day.
Saliou Kama la tudd, gayan bi dafa gaaw a xeex, gaaw a dóor. Aca appel kase Ouzin Zal.
Aca Fall Mu ngi noonu, waaw. Allo sëñ bi.
Oui, Ba Fall.
Allo.
Allo, waaw, jërëjëf, naka
Waaw, sant Yàlla bu baax kay, maa ngi jégalu de, réseau bi la woon. Allo.
Allo, waaw, maa ngi.
Waaw, ma ne maa ngi jégalu bu baax, waaw, réseau bi la woon quoi.
Non, on peut.
Waaw, yow dañoo gisoon sa contact ci benn émission. Ah, xam nga ñun amuñ, parfois du ñu am temps, xam nga.
Waaw.
Waaw, sa ci Lamp Fall FM, après ñun ci la ñuy jëlaat contact yi di ko di ci woote waat.
Waaw.
Waaw, doomu Sëñ Seex Coro la Mbakke.
Ah.
Waaw, fii Touba, Fii Touba Mbakke.
Ñuy jaar. Ñooy jaar.
Waaw, dolli ziar bu wér, alhamdulilah.
Waaw.
Waaw, ñoo nag dañoo gis sëñ bi mu defee listixaar bi.
Waaw.
Gis na ne yow nekk nga ci benn entreprise bu bari mbooloo.
Taxawal saa taxawal.
Waaw.
Gis nga, dama lay wax leen. Yow maara nga wala lan nga?
Ah, doomu sëriñ kay lan la?
Boo loolu noonu damay saaga ndey yow sëriñ bi.
Ah, sëñ bi, mën nañoo ñàkk a egg foofu de.
Ah non, boo naan may doomu sëriñ nga liggéey sa entreprise bi ma nekk nangam nangam kay saaga la ndey laa si def.
Déedéet, parce que yow yaa woote ci sunu émission, appel yi bëri moo taxoon jëluñu la.
Man?
Waaw, ci lamp Ci Lamp Fall FM.
Saay saay. Téeméer ko jox rek nga fanaanoo ko benn yoon.
Jox ma lan?
Téeméer laa jox saaga nga fanaanoo ko, man nag woote si émission.
Ah, sëñ bi, seen numéro lañ jël ci Lamp Fall FM.
Non, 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 waxoo dëgg de.
Ah, sëñ bi, pourtant.
Moom sëriñ nga xaw ma Mbàkke nga sax, xam nga mais da ngay duul moom.
Ah, sëñ bi.